Ci xibaaru biti réew yi. Xibaaru biti réew yi, dañuy dem fële ca Guinée Bissau. Ibu, ñu wax ci parlement bi ñu tas ginnaaw bañ doon jéem a foqar ci nguur gi foofu.
Waaw, président Embaló nag moo jël boobu la dogal, ndax ñoom dafa jàpp ne rek am na ñu doon na si pexe ngir daaneel nguur gi nga xamante ne jamono ji moo ko jiite. Tudd na ci waa garde nationale ak itam ñi nga xam ne ñoo doon jàmmarloo ak garde présidentielle yi. Ñu gis ne rek dafa am ay intérêt politique yu ci lalu, moo waral nag ki nga xamante ne mooy Umaro Sissoco Embalo tas parlement bi, maanaam assemblée ba rek nga xamante ni jamono ji ñii di opposition bi ñoo fa ëpp. Loolu nag jamono ji ñu ne jur na coow lu bëri foofee ca Guinée Bissau. Beneen tentative, maanaam ay pexe ngir daaneel nguur ga lu nga xamante ne am na sa Sierra Leone, foofu tamit am na lu toll ci 43 nit yoo xam ne teg nañ leen ci loxo. Loolu nag yokk rek ci 57 yi nga xamante ne jot nañ leen arrêté ba enquête bi ubbeek léegi. Ñu ne nag ci ñooñee ñi ci ëpp di ay militaire, waaye tamit am nay civil ak i soldat yoo xamante ne daanaka jamono ji wala sax dañu amoon seen ay jafe-jafe seen diggante ak l'armée bi. Ca Niger moom, de jëflante bi doxoon seen diggante ak waa Union européenne mel na ni dakkal nañu lépp. Ki xam le ne ni mel nag di jawriñ bi ñu dënk lépp lu aju ci affaire étrangère. Ci loolee nag xamle na ko démb gannaaw ab communiqué. Ñu ne nag jamono ji lu ëpp ci seen ay activité, ñoom ñii di waa Russie lañ ko amal, te fas nañu yéen rek gën a toog waxtaan ngir ut yeneen partenaire. Ca Afrique du Sud moom, kilifa yi jot nañu teg loxo ay bus yu bëri yoo xamante ne dañu yeboon ay tout tànk ba fees dell. Ñu ne nag lu toll ci 300 xale yoo xam ne ànduñu ak seen waajur, ànduñu kenn tamit koo xamante ne rek moo leen mën a gindi. Li ni mel nag Afrique du Sud teg na ci loxo, ndax dañu gis ne trafic bi moom, rawatina xale yi, dafa am solo lool ci diggante réew yooyee. Ba wax moo tax rek jamono ji ñu sumboon ci ay waxtaan ba am ci yooyu la dogal. Soxna naata, ñu jeexale ko fitna bi dox diggante Israël ak Hamas. Démb nag ñu ne am na ay chars de combat yu dugg biir fi nga xamante mooy Gaza. Am na tamit ay njomme yu bëri yuñ fa def, faat fa ay nit. Moo waral jamono ji ñu ne lépp lu aju ci wàllu jokkalante téléphone moom wala sax internet mënatuñ ko am foofee ca Gaza, rawatina ci dëkk yi di Rafah ak Khan Younes. Moom ñu ngi wéy di leen bombardé. Moo waral nag bureau israélien de coordination doon tuumaal sax waa gannaaw OMS. Ñu ne rek dañ fa tëj ay entrepôt, maanaam ay béréb yoo xam ne dañ fa doon denc lekk. Bu ko defee rek waa Palestine gën a nekk ci ay jafe-jafe. Soxna naata.
Jëf Ibou ci xibaaru biti réew yi. Léegi dañuy jàll ci seen rubrique Un jour au Sénégal, un jour dans le monde.